Jërëjëf mbokk internet yi nga xamante yéen a ñuy suivre, ñu ngi fii nag ci Touba Sam di bis bi nga amal di màggalu Serigne Bara Khourédia Mbacké. Waaye ñu ñëw ci ñu nekk ci kër Serigne Djily, waaye ñu nekk ci taalibeem seexam muy Serigne Sidi Diané, moom it ndeysaan Serigne Sidi Diagne mu woote, waaye ànd ak mbokki taalibe yi ak soppe yi yëpp di dundal bis bi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Ñoo ngi lay delloo siyaar baax, di la ndokkeel borom Bawal mbooloo. Ñoo ngi lay siyaar baax a baax, di la ndokkeel ci bis bi.
Macha Allah, mu mel ni mbooloo mi wuy si na la tarkala, macha Allah. Tey ji ci bis bi nga xamante ni ñu ngi koy dundal fépp ci pencum Saam, lan nga ñu mën a wax tey ci bis bi?
Waaw, bis bi moom li ma ci doon wax laa ci wax rek. Bis bu sant Yàlla la, bisum ngërëmul Yàlla la, waaye bisu fàttaliku ak ñaan la. Ku ñuy fàttaliku di ñaanal sëñ Bara Khourédia. Sëñ Bara Khourédia la ñuy fàttaliku di ko ñaanal, moom mi nga xam ne dañoo xam ne fa sakkiri na sikra tanfa'ul mu'minin, fàttali day daje day jëriñ aji gëm. Kon bi ñëwee ci bis bi di fàttaliku ku toll ni Serigne Bara ci jàng alquran, jàng xasida, dundal ko ci sunna ak bernde, yaakaar naa lu gën a màgg loolu amut. Jëmm ji nag ki nga xam ne moom la ñuy fàttaliku, jëmm la woon loo xam ne jàmbaar la woon ci yoonu Yàlla, ndax suñ Maam Mor Jaara mooy sa waajur rek doy na sëkk, doy na sëkk. Waaye yëmut ci ne jur gi mu ko jur rek, waaye dafa yoroon pas-pas boppam ak dëgmalu boppam ak bëgg-bëggu boppam ak teg tànk fa ko mag ñu baax ñi nekkoon, tegoon fa seen tànk, foofu la ñu woon teg ci tànkam ci dundal sunna, ci jaamu Yàlla ak ragal Yàlla. Ba tey dañuy wax ne saa bu nit ba jógee ci ginnaaw, ginnaawam di dund, xamal ne jëf ju baax jëm doon jëf di ko def, loolu moo fa des, moo des di dund, nit ñi di ko fàttali, di ko dundal. Loolu moo tax jëf jooju des ba léegi. Kon moom jàmbaar la woon, nit la woon koo xam ne nit ku baax la woon, nit koo xam ne waa buñ ko taxawee dañu gis ne yokkute day am.
Macha Allah, muy lu am solo. Waaye ñu gis ne bu jotee da ngay dajale sa addiya ju bari ñëw fii ci kanamu Serigne Djily, indi ko ànd ak taalibe yi ak xarit yi ak dëkkandoo yi ba ci jàngatu xasida yi ak am na jaam yi ñëpp teew sa kanam, ngeen ñëw dundale ko noonu. Kon sa digganteeg Serigne Djily ak dundal gi looy ci mën?
Waaw, sama diggante ak Serigne Djily moom tey ak suba la. Waaw, sotti ci ak def ci la, ndax Yàlla dañoo boole ci ak bokk, ñu bokk deret. Yàlla dogal cërub Sëñ Tuubaa jóge ci moom ñëw ci man, sama cofeel gën a bari lool, saa yi sama pas-pas gën a bari lool. Nit nag bu la sagalee say diiri bokk am cër boo xam ne ñu bari bëggoon nañ ko, mënuñu ko am. Xëy na da koo def waaye defewu ko bakkanam, dafa xool ba xam ne war na koo mën a def te jaadu na, suñ borom dogal ne war naa mën a am, mu daal di koy def. Loolu dañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Waaye dimbale nañu, waaye nag gis na ne yaafuñu, yaafu suñu moo tax mu dimbale ñu. Waaye bu nekkoon yeneen nit yoo xam ne dañoo ne ci leneen, sëñ bi am na fu lay boppam, te bu ko defoon itam ñu ne ci leneen am na fu lay boppam dindi ko. Kon delloo njukkal ko mooy lum ne ci lum ne rek ñu ne ca. Waaw, lum ne ci ne sunu poos ak sunu doole ak sunuy nit ak sunuy dong ak lépp ñu ànd ak ñoom ñëw ci bis bi ngir fexe mu taaru. Loolu rek moo ñu yitteel seen.
Lenn ci jikkoy sëñ Djily, ndax boo ñëwee da nga koy fekk oyofaay bi, macha Allah, doo xàmmee taalibe bi jébbalu ci moom ak soppe beeg yëpp. Loolu lañ ci mën a wax.
Xam nga yoonu Yàlla moom ñi dox jëm ci Yàlla ñëpp woyofa leen yeggale. Liis moom mënta yeggale kenn. Dañuy wax ne la maanaam tasawuf moom dañuy wax ne maanaam nit ki bi koy dund nit ñi dañ lay bëgg. Li tax nit ñi bëgg la mooy bëgg nga bëgg Yàlla ak dund ngay dund Yàlla. Loolu moo tax woote naan nit ñi bëgg leen ma ak woote naan wutal ma bàyyi rek jëru ko. Yow dundal sa digg ak sa boroom rek, Yàlla moo lay jël def la ci xoli nit ñi. Faaw dañu lay bëgg, te nit ñi buñ la bëggee faaw da ngay suufee. Gisoo Sëriñ Tuubaa bi ne ba yegg ci Yàlla ba am martaba yëpp ñëwaat, dafa yor daraja yonent, wàcc ba oyof tooy di communiquer nit ñi, mën a jaxasoo ak ñëpp. Waaw, foofu la sëñ bi ne woon.
Kon taalibe yi ak mbokk yi niñ la wuyusee, yan kàddu nga am, kàddu sant jëm ci ñoom?
Taalibe yi moom li ma am ci ñoom mooy gën leen a ñaax, gën leen a soññ ci ñi gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla seen digg ak seen borom, bañ a xaar kenn ci lenn, nan góorgóorlu bu baax a baax. Man moom wàccu nañoo ak man, Li nga xam ne nag seen mooy taxawaay sëriñ ak taalibeem, waxtu wu nekk musuma jóg ci di ko taxawee ak ñoom. Musuma di ko taxaw, munumaa jóg di ko taxaw ci ñoom. Saa yu ñu gisee ci ak waaye di ci man rek, dañuy xëy bàyyi ma dem. Waaye nag ma leen di soññ bu baax, di leen ñaanal, xam ne ànd bi nañ ko ànd ngir Sëriñ Tuubaa rek. Waaw, Sëriñ Tuubaa moom nag ñuy xeeñtu. Sama kàddu démb mooy goog tey, saa buñ ko noppee gis rek nan dem wuti feneen, wuti feneen fuñ ko wuti, ndax sëriñ bi rek ñu ñoro. Bis ku ci tëdd xalaat sa xel ne sëñ Sidi lim ne woon niw ca rek, jëlal say bagage nga dem, teewuma kenn. Waaw.
Yan kàddu ngay tëjee rek ñu tëj jotaay bi ba beneen yoon incha allah.
Waaw, di sant bu baax a baax rek, di sant mbokki taalibe yi fi ñëw, di sant taalibe yi yëpp. Yow tam di la sant. At mu jot ñooy ànd bis bi, at mu jot. Waaw, at mu jot nga ñëw ànd ak say caméra, ñëw ànd ak bis bi. Yow bis bi moom yow laa ci gën a ràññee ci caméraman yi. Waxtu wu nekk dama la ci ràññee. Dañu ñaan nag suñu borom faj say aajo bu baax a baax, defal la nga dem ba am ay télé, ay télé télé. Yàlla faj say aajo, lu gën a jàpp na ci xéewal suñu borom teg ko sa loxo. Bis bi moom sant nañ bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, kàddu yooyu moo bàyyeekoo ci Serigne Sidi Mokhtar. Kon incha allah noonu lañ koy ànd ak yéen ci màggalu Saam gi bu soobee Yàlla. Lu ci tukkee ci kër Serigne Djily rek, incha allah dinañ leen ko tëkkal, dinañ leen ko dégtal. Kon di leen jox dig daje incha allah ba ci kanam. Jërëjëf.
National li tax ngeen war ko taamu, mani ay actualité yu explosive fi la fekk baax. C'est la révolution dans l'information, ngeen koy am en temps réel. Bu ngeen bëggatee am lu leer si wàllu politique, information yu nu saytu, xool ko xoolaat ko, actualité société, nekk nu askan wi, bàyyiwul dara, ba si sport. Baol TV International au cœur de la religion ak sunu équipe bu dynamique sur le terrain, 24 heures sur 24, information vérifiée. Gaawal gaaw doon membre si Baol TV International ak sa télé si poste, da ngay am lépp en temps réel.